Sama nit la. Ah, mais kon bu génnee àdduna, war naa bàyyi lim, war naa bàyyi sama yitte yëpp, taxawu ko, gunge ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla jéggal ko, Yàlla yërëm ko. Ndaxte Aziz, Azizu Sénégal la, Azizu àdduna bi yëpp la. Boo xoolee tey, mère boo dajal day ñaan, jigéen boo dajal day ñaan, góor dañuy ñaan. Ñaan yooyu du échec. Te Aziz nekk na ki nga xam ne xolam la ko Yàlla fay, parce que xol lam la ko Yàlla fay moo tax mu deewee nii. Ci gis-gis xolam, Yàlla da ko fay xolam. Waaw, Yàlla da ko fay xolam. Moo tax mu deewe nii. Àdduna bi yëpp jot, ñëpp ñaanal ko. Te ñaan yooyu yëpp, incha Allah, bu neexee Yàlla day nangu ala kulli haal.
Macha Allah. Ñu gis ki nga xamante ni moom moo di Abi Aziz, ba mu génnee àdduna ba tey, ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo di ay fameem ñi ngi ci naqar. Waaye nag Aziz dafa am loo xamante ne liggéey na ko ci aar ma xuja, muy képp kuy waykat war ngaa rendre hommage ki nga xamante ne moom moo di Aziz. Ñu gis ne tey fecc waykat yi ñu si ñëw ñu néew lañ, te alors que Aziz la mu def ci aar, la mu def ci way, ña mu feccal clip bëri nañ. Naka nga jàngatee loolu?
Waaw, waykat yi, xam nga seen absence, xam nga àdduna moom, Sénégal wax fi dafa metti. Xëj na dinañ ñëw, xëj na dinañ ñëw, xëj na dinañ ñëw, xëj na Sénégal ñooñu waykat yi dinañ ñëw. Waaw, dinañ ñëw, mais Aziz moom, li ma la mën a waxal rek ci commencement émission bi.
Ma xujjee tamit ñëw ca ba muy teel amoon na ci solo, ndax tamit nga nekk ci naqar gis say
Waaw, am na ñu ñëw, am na ñu ñëw.
Am na ñu ñëw.
Am na ñu ñëw, am na ñu ñëw. Gis naa fa ku mel ni Demba Guissé, gis naa fa Tarba Mbaye. Moom bi affaire yi amee ba léegi, moom ak Pamar, vraiment ñoo ngi ci, xam nga, di daw. Abu Cubalo gis naa ko fa, Pekaay Mbay gis naa ko fa, Baba Meng, Jibi Gueye, ñoom gis naa leen fa. Bon, ñeneen ñi ñëw nag, dama xalaat ne dañoo jàpp rek, mais xëj na ñoom seen xol ak seen lépp mu ngi foofu. Te aussi tamit wóor na mën a ñaanal nan Aziz, voilà.
Macha Allah, mu nekkoon ki nga xamante ni bii moo yoroon seen kër, yore yaayam, yore famem. Tey génn na àdduna, yaayam dina ko yëg. Est-ce que jotul ngeen defal ko li nga xamante ne bii moom moo di benn ket, benn cagnotte boo xamante ne lépp lu mu ci am, soit ngeen jëndee ko ceeb, diwliñ, wala ngeen jox ki nga xamante ne bii yaayam mu mën see suturlu, parce que nag Aziz nag moom moo yoroon yaayam.
Yàlla xam na ne loolu nga wax noonu point bu am solo la. Mu ngi ci, parce que Aziz vraiment, ñun ñëpp sax laay wax, ñun ñëpp, ñun dimbale suñuy mbokk ak suñuy waajur moo ñu tax ñu dugg ci aar. Du ay balaa balaa nii de, wala ay yaama neex nii de, déedéet. Dañoo bëgg tekki, teral ndey ak baay.
Dëgg la.
Aziz, man ak moom ñoo débuté ndoo. Ba pare ñun lu ñu am jox nañ ko suñuy waajur, lu ñu am bokk nañ ko suñuy famille, lu ñu am bokk nañ ko doomu aadama yi, lu ñu am bokk nañ ko ñi nga xam ne ñoom lañu Yàlla boole. Te nag Aziz dafa nekkoon soutien de famille, nekk yaakaar ci seen famille, parce que boo xoolee am na ay mag, am na ay mag de, am na ay mag yi nga xam ne tey ñoo ngi liggéey, mais moom dafa nekk ki nga xam ne mooy caat. Xam nga caat, à chaque fois yaay gën a nekk xale. Waaw, dama doon wax ay rêvam, dama wax ay mbébétam, bëggutoon lu dul teral yaayam. Parce que am na un jour, ndeysaan, am na un jour daf maa woo ñuy wax, ndeysaan. Ndeysaan, am na benn jour daf ma woo, maa ngi jégalu, am na benn jour daf ma woo, dama ma ko jël, sama yaay mag la, saa bi du ma ko tere rek laa bëgg bala muy génn àdduna. Xam naa ne li ma dund, ndeysaan.
Ndeysaan, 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 ndeysaan. Te garaaw na quoi, garaaw na, garaaw na, garaaw na, billaahi. Doy na waar ma xuja, bul jooy, bul jooy, xam nañ ne metti na lool. Fi nga nekkoon neex na lool. Ndeysaan.
Xam nga man maa ngi jégalu, man damaa gaaw a jooy nag. Man moom su ma kontaanee damay jooy, su ma bëggee damay jooy, su ma meree damay jooy. Moom c'est comme ça ni laa mel, ngeen jéggal ma rek. Mu ne ma sama yaay dafa màggat, te xam naa li ma dund ak moom du ma ko dundaat. Xam moom noonu lay waxee, li ma dund ak moom du ma ko dundaat, te dama ko bëgg a teral. Ak Seydina Mohamed. Mu ne ma sama yaay li ma dund ak moom du ma ko dundaat, bëgg naa affaire yi gën a gaaw moo mën koo teral. Te wax jooju dafa ma tuusee. Ak Seydina Mohamed moo ngi doon booy yaay gor, Bilaay booy jàmbaar nga ne ko dara, Yàlla baax na, lépp dina baax. Booy ñun duñ liggéey ci aar, Yàlla dinañu ko fay. Te doona jàppale ay at xale yu bari, loolu lépp du échec. Li may wax nag mooy ñi nga xam te ñoo nekk ci aar bi ñooy suñu kilifa. Waaw, lii de moom dama koy jox Pa Moussa Sonko ak Ndeye Gueye ak Oumou Sow ak Papa Ndiaye ci ñoom ñi nga xam ñooy suñuy mag. Parce que ñun suñu association bi ni muy déroulé dafa am kilifa, dafa am yoon, dafa am nu muy doxee. Kenn ku ne am na lu la fal. Pa Moussa mooy suñu président, ñëpp fecckat yi. Man ci wàllu communication bi man maa ko yoree, lépp lu mu war a wax rek man ak Cheikh Nar Fall ñoo ko yoree. Aziz Dabala wàllu organisation bi moo ko yore woon. Kenn ku ne am na loo ci war, am na loo ci yore, ñu koy doxal muy mat. Mais ñooñu tey laay jébalaat mbir mi, ñooñu suñu mag, ñu jéem képp ki nga xam ne Aziz waxu ko de, ay mbokk Aziz waxuñu ko de, loolu sama yéene la, Sama gis-gis.
sa yéene ak sa gis-gis.
Ñu jéem xool ñun utee ñun taqalee benn somme bi, def benn bon volontaire bi nga xam ne tey dañu dugg ci nit ñëpp ak xaritu nit Aziz Dabala yëpp. Képp ki nga xam ne bëgg nga jàppale Aziz wala yéene nga ko woon, tey nga def ci sa doole, ñu lijjanti ci benn somme bi nga xam ne tey dañ koy jox famille Aziz. Comprendre nga? Parce que dee moom kenn mënu ko, kenn mënu ko, kenn mënu ko, kenn mënu ko, dara mënu ko remplacer. Mais tey ñu yëkkati benn somme bi nga xam ne tey dañ ko ket ci gars yi, fan si Aziz yi ñi nga xam ne tey ñoo ngi def lu baax, xam nga, jël xaalis boobu tey jël yóbbu ko.
Ngeen jënd ceeb, jënd jënd ravitaillement yëpp yóbbul yaayam.
jënd ceeb, Lépp lépp.
Jël somme jox ko.
Lépp jox ko seen famille. Parce que moom loolu moo nekkoon rêve am.
Moo doon rêve am, ndeysaan. Wax nga lu am solo, Makhoudia, lu am solo.
Loolu damaa xam li ma lay wax.
Loolu nag organisation la laaj.
Damaa xam li ma lay wax. Maa ngi koy dénk ñoom Pa Moussa ak ñoom Ndeye Gueye. Aussi tamit may wax Pa Moussa ak Ndeye Gueye, seen taxawaay rafet na trop.
Mention spéciale.
Waaw, mention spéciale. Parce que boo nekkee say rak, ñeneen ñi ñëwul moom du ma leen wax dara, du ma leen balaambale, xaw ma comprendre ma, mais ñoom ñi ma gis, wax dëgg fa Yàlla, seen taxawaay rafet na trop, Pa Moussa.
Macha Allah.
Vraiment daw leen, anku leen, chaque jour yéen a ngi ci Ndeye Gueye, chaque jour yéen a ngi ci. Te boo xoolee ñu ñëpp benn lan. Ñu ñëpp benn lan. Ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Tey maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, li may wax nii dana ko Yàlla nangu. Ñu jug dugg ci nit ñi, ñu jàppale famille Aziz.
Macha Allah.
Parce que waxuma xaw ma soxla nañ ko, xaw ma soxla wuñ ko, mais Aziz loolu moo nekkoon bébétam pour teral yaayam, teral famille am. Mais comme que moom dem na, ñu ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñu jéem a def li laay war a suul yi.
Ngeen yeggali
Du yalwaan de, du yalwaan de, yalwaanun de, ñaanun ketun. Damay te wax mu teel a leer, yalwaanun, ñaanun, ketun, mais dama xam ne buñ ko defee dina am solo ci famille Aziz.
Da ngeen dajale seen doole.
Suñ doole ñun ñëpp, képp kuy fecckat, Kenn képp kuy fecckat nga def ci sa doole, bokkut ak jaal.
Waaw.
Loolu bokkut ak jaal.
Woykat itam dañuy ñëw.
Woykat yi, déggalu ma la, woykat yi, sama papa ci kaw Youssou Ndour laa koy commencé ak sama patron Pape Diouf, ñoom ci social rek la ñuy dox, ak Wally Seck, ba ci xale yi, ñoom ñëpp kenn ku ne loo am ñu jox ko Pa Moussa, mu dem yóbbul ko famille Aziz. Loolu moom dina ma neex trop.
Macha Allah, am na solo, Makhoudia. Comme dañ fi fekk ki nga xamante ne moom moo di sa ménagère, te moom aussi fecckat la woon. Nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay siyaar doom day, di la bëggee.
Tey sa relation ak ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala, ginnaaw ba sa poulain bi nga xamante ni moom moo di Makhoudia waxee ay témoignages, yow lan nga ci mën a sànni?
Waaw, ñun ñëpp benn génération la rek, dañ doon ànd ci àndu jàmm vraiment. Mu doon nit ka nga xamante ne wane ka ne am na xarit yu mu fi bàyyi, am na xarit yi nga xam ne fàttewuñu ko, parce que tamit bu fi jugee ñëpp ne tekk rek, day mel ni ànd bi mu doon ànd ak ñoom du dëgg. Mais tey bu fekkee ñoom dañoo booloo yëkkati li ñu am, ku ci nekk mu tuut mu bari, ñu jébbal ko. Waroon na njëkk sax ci dëj bi, am ci dëj bi. Mais comme que moom moo génne initiative bi te bokk na ci association bi nekk, gënu faa nekk mag, waaye tamit gënu faa nekk xale, waaye am na fa kàddu ba bu waxee loolu, xalaat naa ne ñoom dinañ def loolu, te loolu buñ ko defee dinañ dooleel artiste, dinañ dooleel Aziz, te Aziz fa mu tëgg dina tàlli quoi.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal ba di rafetlu seen liggéey, ndax tamit dossier bi gis nañ liggéey bi ngeen ci def, gis nañ tamit wane bi ngeen wone di wone artistes yi, loolu da leen di jaajëfal yéen site internet yi, loo leen am mérito ngeen ko.
Macha Allah.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.